Père Gueye, ñu ngi koy nuyu baax. Doomam moo xëy di këpp ndox, dem bay këpp ndox ci kawam rek, siggi yam ci daan lii doomu aadama tëgg gémmiñam. Askan wi commencé dajaloo. Ñu ciy jaajëfal police tamit, ndax Thiès xam nga dafa am police Parcelle, am police centrale, am police Ngent, am police Manafal, mais chaque jour dafa am koo xam mooy ay permanence.
Ci maanaam ci gox goxaat.
Nga xam ne moom mooy ŋànk lépp loo xam sécurité la ci biir dëkk bi, di def patrouille. Police Parcelle démb moo xew la woon, waaye an li naan sëb la ko bënn nga ci biir. Beneen xew-xew da ci amaat ci ginnaaw seen permanence boobu, ndax fii ñu taxaw à 1 kilomètre nan fay dem, fa la ñuy tëj affaire bi. Fekkaat nan fi beneen corps boo xam ne de ilaa ñun fekkee fii mu tëdd.
Loo xam ni bokkul ak lii nii.
Bokkuñu. Kooku tamit góor la comme ñun la toll, moom dañ koo boom sànni ko foofu.
Ndax jàpp ni kon ñaari corps yi war nañu mën a am relation ba ñu sànni fi kenn sànni fi?
Ah, lépp mën a nekk de. Xam nga, man ci sama jàngat, association des malfaiteurs, des fois réeroo am seen biir. Gang xeexe fii, xeexe fële. Agression tamit mën na am, nit ki ñu dab ko, samba booy, ay samba booy dab ko, bëgg a jël li mu yor, mu riposté. Am na ñoo xam ne règlement de compte la, am na ñoo xam te si nii maanaam dañoo bëgg a jëlee fi jàmbur, nit ñi génn gaañ leen ba pare, xam ne ñàkk na bakkanam tamit, ñu dégal seen responsable sànni ko, ku ne duggaat sa kër. Yooyu yëpp ay point la yoo xam ne enquêteurs yi ñu ngi leen ciy xaar ñu soulever ñu, waaye nit ñi ànd nañoo jaaxle, ànd nañoo tiit. Imagine yow fii ci biir dëkk bi fii. Manna Fall fii. Manna Fall dëkk la boo xam ne, mais jaaykatu xaal yaa ngi ni gestu lii. Jaaykatu xaal lan, jaaykatu xaal dafa baaxoo tamit, ñoom fa la ñuy fanaan ba bët set. Raay bi aussi, quatre signal yi ngay gis, stop yi ngay gis, dafa am ñoo xam ñooy liggéey ci raay bi 24 heures sur 24 laa la wax.
Kon fii am nañu fi toog di monter garde.
Duñu wàcc, fii la ñuy nekk toute une nuit. Donc te diggante bi matul 50 mètres, boo fi xeex ak nit ba boom ko, nit ñi dañ la gis. Lu mu lëndëm lëndëm di nga dégg onk wala nga dégg yuuxu. Kon nag li nu mën a jàpp man koo njort.
Sa ginnaaw itam Seck dafa mel itam foofu tamit mën na nekk itam benn piste.
Waaw, yoon bii gisoo fi benn làmp, gisoo fi dara lan loo xam ci dëkk la jëm. Ay yoon la boo xam ne boo ko toppee mën ngaa génn dem Kawsara, mën ngaa bët dem Poñeen, mën nga bët dem Coonaax. Yoon la boo xam daal mu ngi nii, li Olof Njaay naan selebe yoon la. Waaye fi mu nekk amul lumière, te xale yi ñoom ñëpp am nañu fit, sarig nañu, saay-saay nañu. Mais loo ci munti dégg, lii daal ñaaw na te ñu ngi koy ñaawlu. Bu fekkee faatu gi loxo da cee laale, te ci benn guddi, même jour, Thiès, même jour, même heure, ñu trouvé ñaari corps yoo xam ne si nii ay xale yu góor la, ñu boom leen. Réew mi fan lañ jëm aan? Mais taxaw seetlu jot na de, nekkatoo sécurité, nekkatuma ci sécurité.
Yaakaar naa yoon.
Liñ gis, bal daal lañ ko doore fii, mais bal bi yaakaar naa fii la génne bal.
Wala fetal.
Bal fetal, waaw. Mu nga ni morgue ba jot guñu ko, liñ ko gis liñ ko tiim. Gis nañ ko. Mais daal bal daal lañ, mais bal bi dem leen def nee la génn, ndax bal bi xam na ab jàkkaarloo ba moytul, ndax bal bi daal ñëwee doole.
Kon daal kon mbiru xeex daal ngeen ko gën a jàpp, wala itam am ay samba yu ko agressé. D'accord.
Ñu ngi lay jaajëfal, fàttali ñu tur bi.
Sidi Ndiaye.
Rek gannaaw ba dañ leen waxoon ne deux corps la, benn bi ci suñu xarañte ak suñu njàmbaarte mënees na ko wax, donte mënuñoo tàgg suñu bopp, muy xale bu góor bi nga xam ñàkk na bakkanam tëdd ca raay ba te ñu ñëpp ñu gis ko. Mi ngi tudd Sadibou Pël la, amul jabar, amul doom, comme ni nga ko waxee. Benn information bi ñu ciy dolli mooy fexe nañ ba xam këram, dem nañ ca kër ga, njaboot ga jamono ji ñu ngay dëjël ay parents, ñu nga police di topp enquête bi. Nañ ànd ak ñun rek tuuti rek, may ñu diir rek, ñu wax leen lépp loo xam tukkee na ci mbir mi, parce que liñ foragul ci wewu béy, demoon na maire yi ànd ak ay xaritam doon photo wu, doon ñibbisi ci yoon wi, agsiwul. Ñan la àndaloon, lan moo xew, nañ leen ko jox. Ñaareel bi mooy bi am fii, chef de quartier bi sax yëgu ko, dëkkandoo yi kenn yëgu ko, parce que moment bi mu am ak moment bi ñu koy jëlsee xëy na nit ñi so yewooguñu. Waaye loo ci mënti xew, fi ñu ko fekk mu tëdd, fekk nañ fa ay tojiti birig, ñu ngi njort ko ni birig yooyu bokk na ci lu ko faat. Waaye lu ci mënti xew, nañ àndaat ak ñun rek. Ñaar yi daal dañ leen di wax ne fii ak semaine bu ko laajee liggéey bi nañ ci nekk ngir wan mbokk internet yi li nga xam ni mooy dëgg-dëgg ce qui se passe, parce que bëgguñu dem doon jox information dañ koy làmbot. Booy xool depuis ca 8 heures ñu ngi añoo añuma, ñu ngi sur le terrain ngir am information bu wóor te.